Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fan yii tegaloon lañ leen fi Oustaz Omar Diallo bi muy tontu kii di Baye Niass Rafida, waaye tey keneen lañ leen indi suñu oustaz yi. Tontu na ko ba tontuwaale ñeneen ñi nga xamante ni même position lañ am que Baye Niass Rafida boobu noonu. Tey Oustaz Mouhamed Soumaré moom lañ leen indil, mais leeral yu am solo. Laataa lool dinañ leen tegal ñaari vidéo yi nga xamante ni ci lay tontu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damay ñëw ci affaire Jean Paul Dalméda bi ak njuumte yi nga xam ne am na sunu ay mbokku jullit di ko ci def. Di leen fàttali ne Yàlla musul wax ni bu ñu ñaanal yahood ak nasaraan, déedéet. Dañuy nifaaq ak mushrik ci ñaari aaya ci Alquran. Benn bi, Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma kaana linnabiyin walladina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaana ulul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Jaaduwul ci yow yonent Yàlla Muhammad, jaaduwul ci yow, jaaduwul ci ñi gëm ñuy jéggalul koo xam ne dafay bokkaale Yàlla, mooy mushrik ba. Walaw kaana ulul qurba nag min ba'di ma tabayyana lahum, lum la jege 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 jege, comme xam nga ne kii nii mushrik la rek, lum la jege jege ak proche bu ngeen munti amit, ah, na la wóor ne kii waroo ko ñaanal, ndax annahum asxaabul jahim. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des mooy nifaaq yi. Naafeq yi nag mooy ñi saaga woon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñu, baal leen ma dem, mooy ñi saaga woon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa id yaqulu almunafiquna walladina fi qulubihim marad ma waadana Allah wa rasuluhu illa gurura. Muy saaga wu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko mer na lu tax ñuy saaga Yàlla. Yàlla ne ko: fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin. Santal nga sujjóot saba sa borom te nga bokk ci woy sant yi. Yonent bi ne Yàlla, yonent bi ne ko: lu tax may sant ñu saaga la? Yàlla ne ko: parce que maa la baaxee. Su ma la baaxeewul woon sax, yow Muhammad, nga saaga ma. Donc foofu la toll. Beneen bi ci des mooy yahud ak nasaraan, seen punition weesuwul wa qaalat yahudu wa nasara nahnu abnaullahi wa ahibaauhu qul fa lima yuadibkum bi dunubikum bal antum basharun mimman xalaqa yaxfiru liman yashaau wa yuadibu man yashaau walillahi mulku samawati wal ard wa ma baynahuma wa ilayhi lmasir. Kon nag Yàlla wa ilayhi lmasir. Donc Yàlla musul wax yahud ak nasaraan. Wa qaalat yahud wa nasara, même bu dul dara sax, ñoom suñu ay confrères lañ, ndax yebal nañ ci ñoom yonent yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad signalé nañ leen, accepté seen njàngale ci biir njàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii bu ñu koy continuer di ko defee nii rek, mën na am lu mu jur, te ñun ñoo koy créer, mais bokku ci njàngale Yàlla, bokku ci njàngale yonent bi. Mushrik ak nifaaq lañ ne buñ leen ñaanal. Maa kaana linnabiyin walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaana ulul qurba nag min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Waaye waxuñ yahud ak nasaraan, ñoom suñuy mbokk lañ. Musaddiqan lima bayna yadayya min atawrat, te boo ne Tawraat wax nga Linjiil, wax nga Zabur, wax nga Furqaan. Wa mubashiran nag bi rasul yati min ba'di ismuhu Ahmad. Yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa, ñi nga xam ne ñooy taalib bi, ñooy sëriñu yahud yi ak nasaraan yi, di seen yonent, ñoom yonent bi signalé leen, ñoom it ñu signalé yonent bi di jàngale seen jàngale, ñoom it ñu signalé yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Vidéo yi ma ci envoyé nag, bi ma xëyee gis ko, ñi ma ci gis ñuy wax ñëpp seen bopp feesul. Même bu ñu nekkoon ñi ay mushrik lañ wala nifaaq yi Yàlla tere ñu ñaanal leen sax, comme dee nañu rek, bu ñuy wax ci ñoom war nañoo gën a rafetal wax ji, woddu ko. Waaye ñenn ñi dañ koy wax ngir jaay xam, ñenn ñi di ko wax ngir jaay dëggu, fekk mbir mi yeggul foofu. Yàlla musuñu wax mushrik, musuñu wax yahud ak nasaraan, waaye mushrik lañ ñuy wax ak nifaaq ne buñ leen ñaanal. Faire très attention, parce que xam-xam itam wala bokk am na loo xam ne du xel wala doo digg till rek ne matt ga dem na. Dafa am ay xeet yu bokkul, muy yahud, nasaraan, majuus, mushrik, nisa, nifaq, kaafir, et cetera, et cetera. Ñooñu ñëpp ku nekk ab kuréel nga. Am na kuréel yoo xam ne nag mën nañ leen a ñaanal, am kuréel yoo xam ne mënuñ leen a ñaanal buñ dee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, xam naa ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullah, waaye waxoo fi dara. Wallahi la azim, man damaa ruus sax bi ma dégloo vidéo bi. Waaye laataa loolu ñu tegal leen Oustaz Mouhamed Soumaré, wala sax ñu teg Baye Niass Rafida ba pare, après ñu teg Oustaz Mouhamed Soumaré leeral yi nga xamante ne def na ko ci.
Aaya bi indil leen ma ko. Ñaari aaya la Yàlla wax, benn bi bokkaalekat yi lay wax, benn bi naafeq yi lay wax. Te nee naa leen naafeq ba ci jullit bi am na ko sa koñ sax, xam ne xëy na xam.
Boo xamante ne moo lay jiitu ci jumaa ji chaque jour. Sa biir kër, boo moytul, xam nga fa naafeq boo xam ne moo lay jiitu ci jumaa ji chaque jour. Saay boo tisoolee moo na laan yaramukallah, te xam naafeq la. Yàlla naafeq yi la wax ak bokkaalekatu Yàlla yi. Bu ngeen xamee fu mu waxee nasaraan wala yahud, indi leen aaya bi. En attendant, je vous attends, wala ni xaar leen ma su ma delloo Dakar, on va continuer incha Allah. Et préparez-vous, kenn ku nekk arme bi nga am nga génne ko. Bu dee ay hadis ngeen am wala ay alxuraan, génnee leen ko. Bu fekkee
Léegi am na ñoo xamante ni dañ doon wax naan ci première vidéo bi nga xamante ni dugaloon nañ ko, Oustaz Omar Diallo di tontu Baye Niass Rafida, ñuy wax naan kii ci xam-xam la ñu woo. Léegi nañu déglu xam-xam. Léegi xaaral ñu tegal leen Oustaz Mouhamed Soumaré.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Al Minbar, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan Borom bi defal ñu tawfiq te defal ñu ko. Xam naa ñoo ñëwaat di jéggalu bu baax. Dañoo jàppoon sa waaye ay mbokk ñoo ñu jël ci suuf ngir ñu dugg leeral vidéo yi nga xam ne mbokk bi mu ngi ko fi wàccee. Vidéo yi nag dégloogul lépp ngir dañoo jàpp, benn bi rek lañ ci dégloogum, muy bu ñu teg suñu baaraam nii indaale ko. Mbokk bi déglu leen ko ci vidéo bi, xam naa wax na lu bari, waaye la mu wax moom daanaka daa xam-xamee wut. Waaye lu ñu fi intéressé rek mooy laay bii mu listi di laaloo ngir di saxal ne Borom bi subhanahu wa taala ñum ñu tere ne duñ fi génne àdduna, kenn warul la ñaanal, mooy al mushrikuun. Ci même laay boobu laay listi di laaloo pour wan ko ne même laay bi tamit day xaraamal ne waroo ñaanal ahlul kitaab ci même laay bi. Balaa may ñëw nag ci sama, balaa may ñëw ci jëmm laay bi, dafa am lu ma bëgg a leeral, mooy dafa am lu ñu tuddee turuqul istidlaal, am lu ñu tuddee qawaadihul istidlaal. Yii doo ko jàngul ci ilmu usulul fiqhi, doo xam naka la ñuy laytoo ci diine gi. Yow da ngay jaxase rek, nga xam ne tey ji mën ngaa jël lee indi ko fii, jël lii indi ko fële, maanaam xamoo ba ni yoon la ñuy listidlaaloo ci diine gi. Dafa am lu ñu tuddee adillatu shar'i, mooy source ci diine gi. Borom xam-xam dañ ciy bind ay téere di leeral lii mooy source ci diine gi. Waaye ginnaaw ban ko leerale tamit, bàyyul la rek nga dem, dan laa jàngal tamit source yi naka nga koy jëfandikoo, foo koy teg, ak yan mbir ñooy ñëw mun a yàq source boobee nga bëgg a listidlaaloo, lu ñu tuddee qawaadihul istidlaal. Nga xam ne min surutil istidlaal ñeent la. Mooy dalil bii nga bëgg a laytoo ci diine gi, aw wala na nekk laaya, wala nekk xadis, wala mu nekk ijma, al ijma ka nassihi, comme ni koy ilmu usul fiq di waxee, ak yeneen adilla yi nga xam ne borom xam-xam tër nañ ko. Waaye naa si gàttal rek ñaar ñi: imma laaya la wala mu nekk ab xadis. Laaya moom Quran moom kulluhu mutawaatir, lépp lu fa nekk rek alhamdulilah mutawaatir la, wér na. Waaye laay bi nga bëgg a listidlaal, foog nga xool foo koy teg tamit, ndax laay bi nekkul man suuxa. Ginnaaw ba nga xamee nekkul man suuxa, ndax fi nga ko teg foofu la. Di nekk ab xadis, foog nga gestu na xadis bi wér na wala wérut. Asbital arsa su man xus. Ginnaaw ba mu wéree, na xadis bi nekkul man suux, du nekkul man suux, na xadis bi foo koy teg foofu la, lu ñu tuddee an yakuna hada dalil alal muraad. Ginnaaw ba nga gëstu loolu tamit, foog nga bàyyi xel na amul beneen laaya wala ab xadis bu génn boo xam ne day dafa laaya bi wala xadis bi taaaru. Di nekk am na, foog nga yóbbu ko ci buntu tarjeex, mën a tarjeex. Di nekk amul na, nga doog nag listidlaalu. Almuhim, yoon yi foog nga bàyyi ko xel, lu ñu tuddee turuqul istidlaal, nga xam ne Sidi Abdullah Wuld Alxaaji Ibrahim ci Maraaqi Saud mu ngi ko fay way, sa saraam bam Nasrul Burud mu ngi ko fay leeral, boo demoon ci Alminhaj bu Alimaamul Baydaawi tamit mu ngi koy leeral, rahmatullah alayhim jamian. Kon nit ki foog nga jàng ilmu usul fiqh yi mun a xam naka la ñuy laytoo ci diine gi. Loolu lañ tuddee man dayya al usul xurrima al usul, kem ko Ibnu Usaymin daan waxee, rahmatullah alayhi. Kon ab dalil mun naa wér, waaye ndax yow fu ñu koy yóbbu foofu la, wala dalil bi ndax ni nga ko déggee noonu la. Problème day am ci déggin bi yenn saa yi, wala mu am fi ñu ko tegee, waaye nekkul jëmm dalil bi la ñuy jëm. Dalil gi moom wér na, waaye fi nga ko teg wala fi nga bëgg a yóbbu dalil bi jëmul foofa. Ab dalil ci boppam, heure bu ñëwee ci diine di saxal ab atte, ak atte bu mën a doon, du génne si ñaar yi. Imma atte bi nekk xukmun taabudi, xukmu goo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla, lu ñu tuddee al ibada gayru maqulatil maana, nga xam ne àndut ak illa, al ibada mahda la, kenn du ko qiyaas. Loolu lañ tuddee la qiyaas fi baabil ibadat. Ñu ngi ci nam al ibada mahda, mooy al xukmu boo xam ne gayru maqulil maana la, wala xukmu bi nekk xukmu maqulil maana, lu ñu tuddee al ibada maqulatil maana, kem ni ko Ibnu Rushd alxafid di leeral ci Bidayatul Mujtahid, Ibnu Taymiya al Ubaydiya mu ngi ko fay leeral, rahmatullah alayhima jamian. Mooy atte ci sharia bu ñëwee, imma mu du génn ci ñaar yi. Benn bi, atte gi nekk atte gu ñu jaamoo Yàlla, kenn du ci xiyaas, wala atte woo xam ne lu mel ni Borom bi subhanahu wa taala, lan moo tax Borom bi digal ñu nen jàpp ci yenn cër yi te waxul nañ du ñuy jàpp neen raxas biir wala digg ginnaaw?
Lu tax nga ne loxo, kanam, tànk, bopp, cër yu mu tànn, lu tax mu tànn cër yooyee te tànnul yeneen cër? Xamul illa bi. Loolu lañ tuddee ibaada boo xam ne xayru maqulatil maana. Borom bi waxuñu fenn ne lii moo tax ma tànn cër yi ci biir njàpp. Loolu lañ tuddee al ibada mahda. Loolu mënoo si xiyaas ne kon dagan nañu raxas yeneen cër yu borom bi tudd. Déedéet. Ñeenti ràkka yu borom bi tudd ne dañ ko war a julli, duñu julli julli 2 heures, julli tusubaar. Lu tax borom bi waxul fi juróomi ràkk wala juróom benn ràkk wala ñetti ràkka? Lu tax mu kese ko ci ñeenti ràkk? Xamun illa bi. Loolu lañ tuddee al ibada mahda. Loolu kenn du xiyaas. Li foog nga bàyyi ko xel. Am lañ tuddee al ibada boo xam ne ibada maqulatil maana la, mun nañ ci xiyaas. Lañ tuddee al xukmul muallal, atte woo xam dafa ànd ak illa. Atte bu ànd ak illa nag, heure buñ gisee même illa bi nekk ci beneen bërëb, boobaa mën nañ ko ci xiyaas. Loolu usul la wax ne mata ma tawaafaqatil illa tawaafaqal xukmu. Heure buñ gisee illa gi bennoo rek, boobaa mën nañ ko ci xiyaas. Di nekk surutul xiyaas daje na fa. Ñeent la, kem na ko Sidi Abdullah waye si maraat mu tuddee masalikul illa si ilmu usulul fiqh. Buntu bu am solo la. Am dañ fay jàngee lu ñu tuddee illatul mansuusa, illa boo xam ne taarix bi istiqra la, illatul ijmaiya, al ima. Doo pare nga jàng fa tanqiixul illa, taxrijul illa ak taxqiqul illa. Almuhim, bunt yu am solo la. Kam doo ko peegu rek yow da adilla yi nu foo koy istiglaale du foofa. Mbokk bi dafa indi ab aaya, ñu xool laaya bi moom lan lay wax. Borom bi dane: maa kaana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Borom bi ne dagan mukk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp ku gëm Yàlla muy jéggalul ñi nga xam ne dañoo dee ci shirk, dañoo dee ci bokkaale Yàlla, ginnaaw boom leen leeree ne ñii seen wàccuwaay safara la yowmal qiyaama. Bàyyil xel tarax boobee, loolu lañ tuddee illa, nga xam ne wasfun zahir mundabit la dañ koy tuddee. Borom bi subhanahu wa taala fi dafa indi illa luñ tuddee al illatul mansuusa. Dafa tudd illa gi mooy ginnaaw ba mu leen leeree ne ñii wàccuwaay safara la. Kon képp koo xam dalaa leer ne ba mu faatoo kii safara la jëm, amoo duwaa nga koy jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Dafa amul sa faayida. Ki nga xam ne xam nga ne moom safara lay jëm, ban faayida la am nga koy jéggalu? Amul faayida. Moo tax borom bi tere ñu ko. Kon illa gu borom bi tër ci laay bi mooy képp koo xam ne dalaa leer ne kii du deewee safara mooy wàccuwaayam, du faatoo, waroo ko jéggalul borom subhanahu wa taala. Ñu xool nag ahlul kitab, ndax ñoom même illa bi dëppool si ñoom. Dañu xool, dañu xool ne même illa bi dafa dëppoo si ñoom. Borom baa wax ni ci suratul Bayyina: inna alladina kafaru min ahli kitab wal mushrikin fi naari jahannama ulaika hum xaalidina fiha ulaika hum sarrul bariya. Borom bi ne ñi nga xam ne dañoo weddi ci ahlul kitab ak ñi bokkaale Yàlla, borom bi ne ñii seen wàccuwaay yoomal xiyaama safara la, te foofu la ñuy sax nag, xaalidina fiha. Borom bi ne ulaika hum sarrul bariya, ñoo gën a bon lu Yàlla bind. Waaw, borom bi même laay bi la saxalee ni ahlul kitaab képp ku ci faatu yaa ngi safara. Te lu yonent moo ko alayhi salaam, xadis Abi Hurayra mu ngi Sahih Muslim, yonent bi nee na: wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, dafaa giñ, maa ngi giñ ci koo xam moo téye bakkaane Muhammad, du ñu baal kenn koo xam ne faatu na sama xeet wii, moo xam ne yahudi la wala ab nasaraani, ak ku mën a doon ci ñaar yépp la wax ne summa yamuutu, ba pare mu faatu, te walam yu'min bima ursiltu bihi, te gëmul lin ma yónnee man, may gëmul risaala gi, ne kooku lu dul safara may wàccu waayam. Kon yonent bi saxal na ni ahlul kitaab safara mooy seen wàccuwaay. Borom bi saxal ko ci Quran ak yeneen laay nag yu bari, comme nu mu saxalee ne mushrikuun yee fële safara mooy seen wàccuwaay ba tax warul leen mën a jéggalul, noonu la saxee tamit ahlu kitaab safara moo seen wàccuwaay ba tax mënu leen jéggalu. Même ci laay boobu rek laay listidlaal pour wan ko ne ahlu kitaab kenn warul leen jéggalul. Te des na nag yeneen laay yoo xam ne indiwuma ko ak yeneen ahadis ak axwaalu ahlil ilmi yoo xam ne day war ne ahlu kitaab ku ci faatu kenn waru laa jéggal. Wallahu alam.
Macha Allah, mbokk yi, kooku moom mooy Oustaz Mouhamed Soumaré, di borom xam-xam, macha Allah, koo xamante ne nag daanaka nit ñi xamuñu ko, daanaka nit ñi xamuñu ko, ndax dafa bëri lu muy làqatu. Waaye li mu wax, def naa képp koo xamante ni bëgg nga dégg xam-xam, leer na ci yow.
Loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo wér. Képp koo xamante ni da ngaa dee te nekkoo jullit, kooku kenn du ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag buy jull, bu fekkee ne nag mi ngi dund moom, bu la neexee mën nga ko ñaanal Yàlla jubal kook yu demee noonu. Beneen bi ñu wax la ne la nit ki mën nga ñëw ne leen ah massa, comme ñoom am nañ dëj, nga ne leen massa, waaw mi ngo tekkiwul ne da nga leen ñaanal. Li la Yàlla tere moom mooy que ne nga jullee leen wala nga ñaanal leen, loolu la Yàlla subhaanahu wa taala tere. Maa ngi doon xool sax audio Oustaz Omar Diallo bi pour teg ko ci nga xamante ni day gën a leeral mbir mi tamit, donte mbir mi leer na. Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Waaw, mi ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Atman, hayyakumullah. Gis ñii di dañoo xaw a sànku rek ak di fooye seen xel ak bëgg li ñuy wax buzz rek ak ñeme Yàlla. Ñu nekk jamono joo xam ne yow booy wax lu xam-xamee, di wax lu fullawu ci xam-xam, teg ko ci tegtali wér, nit ñi duñ la déglu. Mais nit ñi dañoo nekk jamono joo xam ni da nekk jamono li nga xam ne mooy ishaatu tafihat wala sinaatu tafaha sax laay wax. Sinaatu tafaha mooy promotion de la médiocrité. Da ngay def lu bon boo bëggee siiw. Booy wax lu xam-xam, jàng nañu ni ñuy jullee, ni ñuy jàppee, ni ñuy tiimee, ni ñuy sangoo set, jàngal leen askar yi ñu war a def, ni ñu ko war a defee. Nit ñi dafa mel ni amuñu soxla ci yooyu. Mais ñi boo ñëwee di dajjilu sax ci alxuraan, na lii newul ci alxuraan, wala lii ci alxuraan rek la nekk waaye newul ci xadis, wala lii kenn mënu ko génne ci alxuraan, bu dee ci xadis rek la nekk, te xadis yooyu doyuñu. Te yow muy wax doyuñu, yow la doyut, yaag sa bopp. Lu doy yonent bi alayhi salaam, doy saxaaba yi, doy xulafa ar-rashidun, doy aimatul mazahibul arbaa, Abu Hanifa, Malik, al imaamu Shafii, Ahmad ibn Hanbal, rahimahumullahu ajmain. Yow bu la doyul, yaa am problème, parce que ñi la gën doy na leen. Te yow tekki wa dara ci diina ji. Koñ bi nga dëkk xamuñu la. Ñii aduna yëpp xam leen, nangu seen xam-xam l'islam yi. Bibliothèque boo dem, seen i téere, seen i xam-xam mi nga fa. Yow koñ bi nga dëkk am na ñu la fa xamul, wala ñu ëpp ci koñ bi xamuñu la. Nga taxaw di am looy wax ci di ak looy diingat ci l'islam, ñoom ñoo am problème. Kantaan ak cànkute paasewul lii. Yàlla subhaanahu wa taala bi nasil Quran moo dàq ñuy sàkkul njéggal, di ñaanal njéggal koo xam ne yéeféer la, te jullil ko. Jullee néew mooy da nga koy ñaanal njéggal. Foog nga wax Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, Yàlla na nga ko yërëm. Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoom dañu ci naafiq yi la, mais dañoo ñàkk dégg alxuraan. Xam nga léeg-léeg Yàlla du lëndëmal say bët, waaye xol bi lay lëndëmal. Yàlla bi mu waxee suratu Tawba aaya 80, nga xam ne fa la tàmbalee ci wax ak ñoom ci loolu: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Boo leen jéggaloo wala nga bañ leen a jéggalu, boo la neexoon nga jéggal leen 70 yoon, Yàlla du leen jéggal. Lan la ko taalile? Zalika bi annahum kafaru. Kafaru, gis nga, waxul zalika bi annahum naafaqu, comme ñoom nee nañ naafiq yi, waaye zalika bi annahum kafaru, dañoo weddi yeddi Yàlla. Kafaru billahi, dañoo weddi Yàlla, wa rasulihi, ak yonantam. Léegi ndax yéeféer yi fi nekk dañoo gëm Yàlla ak yonantam? Est-ce que gëm nañu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu? Est-ce que gëm nañ Yàlla ni ñu war a gëmee Yàlla? Dañ koo weddi. Wallahu laa yahdi al-qawma al-fasiqin. Kon da koo taalile bi kufr. Nga demaat ba ca kanam ca wala tusalli boobu ñuy wax ñoom ci ne naafiq yi la. Léegi déglu laay bi: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada. Bul jullee kenn ci ñoom koo xam ne faatu na ba faw. Wala taxum ala qabri, bul taxaw ci bàmmeelam. Nga xam ni Omar ibn Xattaab moo amoon position bi, alquran ñëw dëgëral ko. Mais Yàlla lan la ko jeexalee ñoom naafiq yi? Dafa ne innahum naafaqu parce que ay naafiq lañ. Déedéet, innahum kafaru billahi wa rasulihi la ñëwaat. Dañoo weddi Yàlla ak yonantam bi, wa maatu wa hum fasiquun, ba pare faatu nekk ñu kàccoore. Kon ku weddi Yàlla ak yonant bi, faatu ci kéeféer, faatu ci kàccoor, yaa bokk atte ak ñoom. Gis nga, Yàlla taalileewu ko ay naafiq lañ, waaye lan la ko taalilee? Innahum kafaru, kufur la jëfandikoo, waxul naafaqu, waaye kufur la indi, kafaru billahi wa rasulihi. Kon yaakaar naa ne ñoom man tëj seen gémmiñ moo gën a Yàlla ci ñoom. Al imam Ibnu Qudama, al imam Nawawi, al imam Ibn al Munzir, borom xam-xam yëpp taxal nañ ijma ci ne borom xam-xam lislaam li dañ dëppale. Borom xam-xam lislaam buñ dëppoo ci dara, ëpp la xel, ëpp la xam-xam, gën laa ragal Yàlla, gën laa wér xel, calculé wuñ ay bës, wutuñu ay bës, dëppoo ci dara, yow nga ñëw di diingat loolu, alxuraan yaxal ko, yow yaa am problème.
Moo tax mbalit moom mbalit la rek. Ñii dañoo nekk mbalit ñoo xam ne bis bu nekk Yàlla daf leen di dugalloo ci ay mbir yoo xam ne pour ñu gën a weer seen bopp, di jaay intelligence ak xel mu rëy, ah, jaay neex xel ba dugg foo warta dugg, parce que xel mu rëy ak intelligence da nga koy jëfandikoo ci texte alquran yi, ci njub ak mbaax, mais doo ko def ci mbirum kàccoor ak dëngteeg bëgg a siiw ak bëgg a weddi lu sax ak kooku moom yoonu alkaana la lay jural rek. Da ngay xeebla sa bopp ci kanamu nit ñi bis bu nekk. Te am na loo xam ne soo koy wax, ñi jàng sax buñ noppee, xale yu ndaw yi ñoo lay weddi. Beneen bi, Yàlla dina la toroxal ci say wax, nga di wax di weddi sa bopp, di wax di safaanoog sa bopp, di wax di dugal sa bopp, te ci loolu ngay dëkk nag, parce que Yàlla taxul ngay wax, waaye da ngay wax pour danaa provoquer ay nit, am ñi ma merloo. Da ngay wax pour wut ay buzz. Wax ji yëpp daray sincérité ak sérieux nekku ci. Lépp ay tafaaxaat la rek, médiocrité la.
Macha Allah, mbokk yi, kon ñu ñoo ko déggandoo. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeer.